Ko ci ay fonds yi nga xamante ni ba muy nekk CS da ko doon recevoir. Aminata Touré defoon na sortie ni yooyu de fonds mosu ko recevoir. Tey tamit defar na sortie daal di dëggal lu nu mel, waaye tamit jàpp na ni sax lu nu mel bu dee dëgg la, am na ay rapport yu am. Nee na na ko Sonko jël dem jébbal ko yoon, yoon daal di koy woo def ci liggéeyam. Moom pare na pour loolu. Waaye tamit xam la ne tamit ni ñoom ñaar seen diggante nekkoon na ay jamono, jamono bi Sonko di nekk ci kaso bi ak yu ni mel, soxla woon na ko ca yooyu la jamono, ndax comme moom mi ngi woon ci biti, moom moo ko amaloon njëriñ. Waaye njort na ni lépp ngi tàmbalee ci report yu élection yi nga xamante ni xëj na Sonko dafa jàpp ni moom Aminata Touré bokk na si ñu tax boobu les report mujjul en tout. Jàpp na ne lu ni mel en tout cas moom moo fragiliser peut-être seen diggante ci nu mu ko waxee ci tënk. Waaye daal ci accusation yi Sonko teg gàll ci ndoddam, loolu teggi na ko ba mu set wecc. Te it mu ngi nee na mu ngi xaar yoon def ci liggéeyam bu dee Sonko am na firnde yi.
Man de leen rek laa siy wax mooy fii, xam nga, am na yoon quoi, am na justice. Xam nga. Léegi bu fekkee ni dafa am, en tout cas képp ku fi lubal àllu réew mi, yàgg yàgg di nga fi. Léegi man sama problème ci Sonko ak Aminata Touré, xam nga lan la? Man damaa génn kaso, gis Aminata Touré ak Ousmane Sonko ànd bokk nekk coalition Diomaye. Ousmane Sonko ci boppam moo proposé comme Aminata Touré, en tout cas ñoom seen biir ñoo proposé Aminata Touré mu nekk directrice su campagne Diomaye président. Après ñu ànd def campagne, ñoom ñëpp di ànd di toog ci présidium bi, di déggoo, di gisee, di waxtaan, di ree. Man moment boobu Aminata Touré sàcc la wala du sàcc?
Ba Sonko sax ni woon nañ protéger Aminata Touré.
Moom laay wax ni.
Macky koy fexe.
Waaw, loolu ma jaaxal man, loolu moo ma jaaxal man. Léegi man dama comprendre tout lan moo xew quoi. Ba léegi Aminata Touré boobu nga xam ne Sonko dafa taxoon ne nañ ko protéger, Aminata Touré bi nga xam ne Sonko ñoom ñoo ko tànnoon def ko directrice campagne Diomaye président, ñu ànd ñoom ñëpp di ànd di campagne. Aminata Touré boobu lan moo xew ci diggante bi? Dañ ko peinture wala qu'est-ce que kan moo changé ci diggante bi quoi?
Ah, Aminata Touré moom nee na li mu jàpp ni moo waral coow li mooy Sonko dafa jàpp ni moom Aminata moo waral report yi, maanaam li mu bëggoon ci report yi dëgg te amu ko, moom neen dafa jàpp ni.
Non, report yi moom am na si ñoo xam léegi boo doon laajoon waa Pastef dañ naan Sonko moom report yi la doon bañ, te fekk Sonko moom ci loolu la doon dox. Xam nga loolu dafa doy waar.
Aminata tamit nee na ci déclaration de patrimoine yi am na ñoo xamante ni lañ déclaré dëppoowul ak seen i avoir, nañ leen sax woon ñu leen kaay leen mottale si, te nee na moom amul benn prête-nom comme kan lay wax.
Ah, doy na waar.
Aminata wax na tey de.
En tout cas daal, xam nga déclaration de patrimoine, xam nga est-ce que xam nga ni même muus yi naan ñeew ñeew xam nañu Sonko am na tool si biir xotaan.
Te nee na wàllu report bi su si wax ci jotee tamit mu ngi leen di déglu, bu ci wax jotee leeral dina génnaat.
Laaj ko ndax amul tool si biir xotaan. Gisoo ko benn toolu mango bu noonu tinga monteeg ñooñu ma yooñu tudd.
Non Karim Tassi.
Dañuy waxtaan rek. Toolam boobu ñëpp xam nañu si xotaan, ñëpp xam nañu am na fa tool. Dégg nga ko ci déclaration bi mu tudd ko. En réalité dafa yomb. Moom taxaw na wax te moom ñun loolu duñ ko mën a, parce que moom moo taxaw mu wax c'est làmmiñu boppam, mu ne moom bi ko gars yi toppee si affaire Mame Mbaye Niang yi ci kii boobu, moom moo jël turu këram def ko ci turu doomam yi. Loolu lan la loolu? Donc kon kooku nañ la koy weddi leen am na yeneen biens yu mu jël def ko ci turu ñeneen. Te pend kii li ñu ko jox ci alalu réew mi kenn xamul nu mu toll. Maa lay wax lu garaaw, dama la ñun ñi nga xam yoruñ dara sax dañoo def ay live di jël alal bi di ko jox diaspora bi li ñu dajale ci xaalis. Waaw, doo ko laaj ana eurobond ba kii diaspora bond ba fu mu mujj ak ñi dugaloon seen xaalis? Du ngeen ko laaj ni voyage bu rëy bi mu fi defoon Italie noonu kii kon da ngeen koy bàyyi noonu rek. Waaw, li mu waxoon nag bi mu demee Chine, mu ne Chine chinois yi joxe nañ xaalis bu bëree bëri, loolu tamit duñu wax loolu foofa la dugg. En réalité Sénégal ñoo war a xool kan lañ amal affaire. Moo tax man benn problème rek laa am ak ñoom. Mooy ñu fexe ba Diomaye yeggali mandat bi ci jàmm. Ñu fexe ba Sénégal delluwaat ci Sénégal bi mu nekkoon comme nii mu demee nii. Ñu organiser ko, gérer ko. Kuy lëmbe di bluff nit ñi di, parce que ku nekk waroon na nekk politicien bul wax lu dul dëgg. Ku nekk waroon na nekk politicien buy profiter ci askanam. Ku nekk waroon na nekk politicien ba mu des Ousmane Sonko, parce que ci loolu la duggee ci monde politique bi. Ci critiquer loolu, ŋàññ ko ak taxaw ne révolutionnaire la.
Mais moom loolu la jàpp tey, parce que jàpp na ni sax wàllu bonne gouvernance, wàllu tamit transparence, wàllu souveraineté de nos ressources, yooyu moo nekk dëgg-dëgg jafe-jafe maam ak Diomaye.
Mais moom loolu, mais bonne gouvernance yow tamit am. Mais penda nit loo dof dof xam ne Diomaye moo gën a jub Sonko. Loo waye di waye di xam ne Diomaye moo gën a ragal yàlla Sonko. Loolu moom nit ñi xam nañ ko quoi. Leneen nga may wax, xam nga man Diomaye su defee nag su noonu, xam nga man ne Diomaye man du ma ko may dara. Mais en réalité Sénégalais yi comprendre nañ ni Diomaye moo xam nga dégg naa ko mu naan ay damm loos, ay noppi taxawul kenn yaru kërëb kërëb, mais nit ñi xam nañ ni moom yaruwul.
Mais ñi farak Sonko ñoom ils pensent le contraire. Dañ jàpp ni tey jii seen leader amuñ dara luñ ko mën a reprocher, au contraire sax modèle la, exemple la.
Ñi faral Sonko ngay wax de. Lu ma la wax fii ci ñi faral Sonko?
Mais man mun naa la farata te damay gis yow.
Mais Pastef, mais la pour yow Sonko li mu ñàkk, Pastef li mu teel a ñàkk avant ñuy xam sax vrai visage Sonko, leen xañ lépp ba nit yu baax yi retiré wu toog jàpp seen ñàmbur, mooy jàpp benn waay ni moo gën ñëpp.
dëgg.
Kenn ku kenn dul wax dëgg, ku kenn dul ŋaañ, ku kenn du critiquer, lu mu wax noonu la, te ay njombe rek lay def, ay njombe rek. Chaque sortie Sonko wax toj toj, chaque instant mi ngi tooñ, bis bu jot mi ngi ci deru nit ñi. Te nee na moom du saaga, du tooñ. Te Sonko génn mën naa la génneel ay saaga, ay attaques yu moom moo nekk first premier ministre du Sénégal bu dem taxaw buntu kër Baye Barthélémy Dias di saaga Baye Barthélémy Dias, ku ko mën a jur ba jur baayam. Ousmane Sonko moo ko def. Xataraayu ànd ak xale yi ne day songi Barthélémy Dias Sicap, loolu ci kilifa bu toll ni premier ministre du Sénégal ne day dem. C'est-à-dire loolu yooyu moom moo ko def, nit ñi gis ko, te nit ñi xam nañu kii matul kilifa. Sénégalais yi xam nañ ko de. Léegi nag lan moo des mooy ni ñu koy gérer ba xola ba teg ko nee nga xam ni yàq bi mu doon yàq Sénégal dootul amati. Li jot a yàq Sénégal ñu defar ko, ànd ak mag Jomaay mi defar ko ba noppi. Réew mi taxaw, ñu am institution yu dëgër, ñu respecté calendrier républicain bi, opposition beeg politique yi ñëpp taxaw, ñu def élection boo xam ne transparent, élection bu tegu ci mucc ayib, élection bu tegu si yoon, ku ya peuple bi fal, peuple bi fal la, démocratie Sénégal di wéy.
D'accord. Alors ci wàllub déclaration de patrimoine bi tamit, Aminata Touré ki sorti bi nay leeral, nee na président Diomaye ci boppam musul bañ déclarer li nga xamante ni moo di patrimoine am bu demee ba mandat am jeex, waaye ñoom lu ni mel ñi ngi ñaan mu nekk en 2034, fekk président am ab second mandat. Waaye tamit nee na bëgg na tamit Sénégal yëpp xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppam moom moo sàkku ci gouvernement bi amendement yu ni mel, c'est-à-dire ñu yokk ko ba yëf yi bañ a yem képp ci moom, waaye tamit ñu laalaale ci président de l'Assemblée nationale ak premier ministre, ba ñoom it également bu ñuy génn ñu mun a en tout cas déclarer seeni patrimoine, ndax lu ni mel dina nekk lu am moom solo. Ci wàllu fonds politique yi tamit, nee na Pastef dañu bëggoon ñoom doon ñi nga xam ne ñooy superviser yi nga xamante ni yooyu moo di yooyu les fonds, waaye tamit yooyu les fonds ñu yemale ko képp ci lu jëm ci wàllu défense. Lu ni mel nag moo waral neen Al Amine Lo, actuel premier ministre, daal di saisir le Conseil constitutionnel ngir Conseil constitutionnel mun cee mun a trancher, parce que jàpp nañu ni loolu ñoom du seen ressort. Ñoom li ñu war a def mooy bu ñu nattee budget ba pare, ñu xaar ba ñu at ba ca topp, ñooñu bu ñu ñëwaatee assemblée mun a leeral budget ba la ñu ca def. Loolu mooy taxawaayu député, waaye du ñoom ñoo war nattal ba pare di xool fonds yi fan lañ koy dugal ak fañ ko du dugal, parce que nee na député li ñu bëgg bu antoo mooy tey ji benn kilifa diine bu yeewoon tey gi nekk dans l'urgence ñu war koo opérer sax, dañuy obligé xaar ba ñoom ñu saytu ko ba pare ba ñu mën koo valider ak yu ni mel, te yooyu ay urgence la.
Non, ñoom li ñu si jublu, c'est pas sax ay kenn koo xam ne mën na ñëw.
Mais kon c'est clair que ni président bañul déclarer.
Non, loolu Dégg loolu, maître Moussa Sarr moo ko njëkk a wax keroog bi mu taxawee ci parlement bi.
demee ba mandaam.
Waxuma bii de, bële first bi mu taxawee ci parlement bi, wax na ko carrément, affaire déclaration patrimoine, entrée comme sortie. Mais dafa ni président da koy def ba pare, ça sera valable pour tout le monde. Ñoom nag ñoom dañu ci bëgg épargner seen bopp, di lijjanti bu Diomaye bàyyi seen bos. Mais loolu c'est pour tous les hommes politiques ak képp koo xam yaa ngi gérer contribuable askan wi.
Nee nañ tamit candidat yi war a ñëw bëgg déposer seen candidature pour la Loolu day bokk seen
Mais dañ cey yokk loola. Day bokk seen dossier. Loolu maanaam xam nga maanaam nañ dem. Loolu laa man bi maître Moussa Sarr waxee loolu bir démb moom, loolu mooy nañ dem nga ne ma kaañ dem. Ñoom Diomaye nee na man maa nga fa toog, kon yéen fu ngeen ne yegsewu leen. Ñoom loolu leen dal. C'est-à-dire ñoom état bi ñoo leen gën a pare ci transparence boobu noonu. Est-ce que comprendre nga? Est-ce que dañ dem ba léegi dañ ko dugal pour tout, mais maanaam c'est inclus, dañ ko dugal si képp koo xam ne da nga bëgg nekk candidat, léegi da ngay indi yooyu yëpp, c'est-à-dire tout, c'est-à-dire comprendre li ma bëgg expliquer.
Mais xam nga déclaration de patrimoine tali bu mu jël, ñu bëri dañ demoon ba jàpp ni sax c'est parce que président mu bëggul déclarer.
C'est pas vrai ñoom, parce que loolu Bara Ndiaye, loolu manipulation lañ doon def. Bara Ndiaye, gisoo Bara Ndiaye bi mu génnee def sortie naan ay président day bañ, xam nga, bëgg maanaam du def déclaration de sortie quoi. Xam nga. Mais parce que manipulation la. Mais loolu ñoom def nañ manipulation presque un mois di yàq der, parce que dañ ko doon gëmloo Sénégalais yi. Mais ñoom président benn sortie rek la kii ministre bi def, benn sortie rek lañ def, après leeral Sénégalais yi ne demewul noonu, dañoo bëgg ñëpp bokk ci am entrée sortie, ñëpp publier seen ba pare, du ñu yam rek ci déclarer ko de, ba pare ñu publier ko. Lan la ñuy nëbb seen Sonko, lu muy nëbb ñoom, lan la ñuy nëbb seen patrimoine?
Mimi de nee na président déclaration ku dem ca surtout conseil constitutionnel di nga ko fa fekk.
Waaw, léegi ñoom nañ def, nañ publier, dañuy def déclarer ba pare publier en même temps. Loolu moo bëgg mu dugg ci texte yi, warul yam rek of nag. Ça n'a pas de sens, parce que yow mi nekk autorité, ñu jël la jox la contribuable bi, mais pour askan wi moo tax nga def déclaration de patrimoine. Donc dañ ci war a fexe ba askan wi yëpp jot ci, xam ne diw lii la amoon bi muy dugg, lii la am bi muy génn, ak nan la def ba am ko.
Ah, loolu de am na solo.
Loolu mooy réew mi.
Loolu de mooy vrai.
Mais loolu mooy wàññi càcc gi sax. Mooy wàññi càcc gi.
Dëgg la. Assemblée nationale lañ fa taxawee ne def fa benn taxaw seetlu ci jamono bi ñuy wax ni président dafa war a dissoudre assemblée, comme li Serigne Gueye Diop wax.
D'ailleurs sax tey bi ma fi recevoir sëñ Mbacké Ndiaye, moom jàpp nañ le ministre Serigne Gueye Diop waru wax loolu, parce que nee na d'habitude moom ministre la bu nga xamante ni dafa ñemee dugg ci lu yoonam nekkul, mais bu ñuy tas assemblée ou pas, loolu moom du ressort am, loolu mooy gis-gisam. Lu weesu loolu ci jamono bi
Serigne Gueye Diop xanaa du sénégalais moom?
Sénégalais la.
Assemblée bi xanaa du assemblée peuple sénégalais bi yëpp? Xanaa nekkul ci gouvernement bi di xool lu koy doxee, lu koy jëmale kanam? Amul xalaat wala xalaatam ci assemblée.
Waaye kilifa kenn du ko jiitu ci mbartal ñu ne.
Ban kan mooy kilifa?
Diomaye mi.
Diomaye kilifa yi lan? Kilifa opinion du peuple bee ko fal. Le peuple xoolal, xam nga kan mooy kilifa bi jiitu? Mooy le peuple sénégalais. Après Diomaye soogay nekk kilifa ñëpp ci gannaaw bi ko peuple bi tànnee def ko kilifa bi. Man dem naa buntu Assemblée nationale bi ñuy def révision conseil constitution Sénégal, taxaw foofu brandir sama banderole, def sama flash mob, taxaw ne leen dissolution immédiate lañ bëgg bu Assemblée nationale parce que lii baaxul.
Yow Karim, ba tey da nga bëgg dissolution?
Mais loolu amul werante.
Ah mais député yi ñu ne temps yi pro Diomaye lañ ko ci mel Djibril Ciss, Djibril tamit wax na ay wax de.
Non, Djibril Ciss moom, xam nga Djibril Ciss moom li mu wax noonu, mais ñun wax nañ ko. Te Djibril Ciss moom naa la benn affaire, xam nga gars yi déggoo ñu koy wax naan ay naan Djibril Ciss, xam nga ay dafay war, day trahir, day kii. Djibril Ciss mi, c'est que xam nga moom laa la wax sànq ci affaire politique. Djibril Ciss mi ba muy am teraanga du tey. Ñun bi ñuy nekk prison Sébikotane, Djibril Ciss mi da doon jàppale détenu yi foofu. Boobu nekkul sax député moo kii di def ay mini forage, di jàppale àll bi.
Ah bon?
Di def muy yéen, dama nga xool Sébikotane, dama laajte àll bi yëpp nga xool.
Moo de nee na mandat tënk ko.
Fu kii am teraangam, c'est que moom laa la, c'est-à-dire ñoom seen problème mooy képp ku taxaw wax sa xalaat rek. Ñoom pour ñoom, xam nga boo nekkee koo xam ni yow Assemblée nationale ngay dundee, donc tu es obligé boo gisee ku mel ni da nga naan kii c'est un vendu. Parce que waa ji moom bi mu am teraangam du tey. Waa ji day dem di jàppale kaso yi, di def di jàppale ci, mais may la ay 10 millions lay jàppale détenu yi, dafa di jàppale jelmaan yi ci seen tool. Dama laaj waa jëlu Sébikotane.
Ah bon?
Ay forage, mini forage ci village yi. Mais dafa yàgg ci loolu, kooku dafa yàgg ci liggéey yooyu noonu. Djibril mi ni xëy na peut-être xamuñu ko, xam nga Sénégal dama wax ma ni politique day suul ndaanaan.
Waa xamuñu ko woon, man mi sax xaw ma ko woon.
Waaw, moo tax politique day suul ndaanaan malheureusement. Politique day suul ndaanaan.
Ah, Djibril de waxam ji en tout cas def na tollé nee na.
Mais li mu wax, xam nga lan la? Moom moo ko mujjee wax ci ku bëgg Sénégal. Xam nga lu tax mu sañ ko wax? Parce que namul liñ koy jox Assemblée nationale.
Nee na Doxalinu assemblée jamono yi arrangé wul président, arrangé wul sénégalais yi, te lu ni mel moom àndu ci ndax mandat tënk ko. Waaye tamit wax na tamit ci li nga xamante ni mooy lu ñu war a saytu ci li nga xamante ni moom moo di fonds yi am ci Assemblée nationale.
Leen di xamal naa la ko. Assemblée nationale, fonds yi moom. Loolu wax naa la ko fii te Sonko waxoon na ko sama live bi maag moom ba ma toogee, mu ne président Assemblée nationale am na fonds politique gu 500 millions. Président groupe parlementaire yi daa am fonds politique. C'est-à-dire xoolal, xam nga lan la penda. Ñii bu ñu sonal au moment où on parle des fonds politiques de primature. Instant yi nii Ousmane Sonko kenn laaju ko ci fonds politique Assemblée nationale yi. Lu tax laajuñ ko ci keroog? Ñoom Fatou Abdou Ndiaye ak ñoom Moustapha Diop laajuñ ko ci loolu. Te pourtant Assemblée nationale am na fonds politique. Assemblée nationale dañ ko war a dissoudre parce que Sonko fi mu jëmee Assemblée nationale bi mooy xeex ak exécutif bi, te loolu day téye réew mi. Bailleurs yi war a ñëw, buntu Sénégal ibbeeku, nit ñi ñeme Sénégal, du ñu fi ñëw fekk parlement buy xeex ak exécutif bi. Ci monde politique ñu ci defal seeni koppar.
Aminata Touré nee na d'ailleurs loolu tax président sàkku ab référendum, parce que ci xew xeex boobu mënuñu def chaque fois rek assemblée xool lu ko neex ci constitution bi bëgg ci indi coppite. Moo tax président ni leen dajale leen lépp lu ngeen bëgg ci coppi, bu ñu paree ñu soumettre ko askan bi, ñoom ñu joxe ci seen xalaat.
Waaw, mais xam nga référendum moom, je pense que démocrate musul mënul weesu loolu. Démocratie dëggantaan mooy référendum, parce que am na yu bëri yoo xam ñoom dañ ko doon bañ, ñoom duñ ci def référendum. Lu tax ñu ko doon? Parce que xam nañu amatuñ majorité, xam nañu peuple bi war nañ leen ginnaaw. Pend kenn du taxaw fii Sénégal ne la gis naa ministre Pastef, député Pastef buy dawal oto 63 millions, assemblée bi jox ko ko, ah ba pare ngeen da ngay ànd ak Pastef, parce que Pastef mooy seul parti boo xamante nii contre yooyu système boobu noonu moo taxoon ñoom ñu falu. Kenn du taxaw di gis El Malick Ndiaye démissionné vice président, président Assemblée nationale, dem pour Ousmane Sonko dugg ci Assemblée nationale bi nekk président Assemblée nationale par force, toog di jalgati texte règlement intérieur Assemblée nationale. Kenn du taxaw gis ñu jàpp ay nit di leen traqué ay nit ñu war a criminaliser homosexualité, defuñ ko, ñu ne duñ ko criminaliser, dañuy durcir rek. Ba tax gis nga góor jigéen yaa ngi di lëmb ci dëkk bi. Te Ousmane Sonko jëloon engagement am moom, fexe ba imaam yëg ñëpp ragal ko, ñi mu def leen si ay poosam, ñi ñu menacé leen ba xale yi saaga leen ba ñemeetuñu toog seen i kër. Ku nekk am nga looy nëbb, li ñu naan ku setul mënoo xeex. Loolu yëpp Sénégalais yi duñ ko teg bët ba pare bëgg bàyyi parlement bi mu continuer.
Parce que ñoom ànduñu woon ci le fait que ñu indi modification yi ci article 37 bu portant déclaration de patrimoine, ñu voté ko à l'Assemblée par 132 députés, ba pare ñu war a yeewu di xaar promulgation bi, ñu ne finalement dañ ciy jëm ab référendum.
Non, kan présidence.
Waaw, assemblée député yi.
Waaw, non, parce que xam nga ñoom.
Ñoom dañu ñoom, c'est-à-dire ñoom ils pensaient que bu ñu comme modifié nañ ba pare.
Dañu foogoon Diomaye day daw.
Waaw, président dafay ñëw promulguer. Mais président dafa bëgg fu ne ni ñoom ñëpp ñu def li ñuy def ba pare, mu jël yëpp yóbbu référendum.
Waaw, mais loolu dafay gën a day gën a transparent rek. C'est-à-dire loolu ça prouve tout simplement que le peuple est souverain, que référendum moom mooy àtte lépp. Léegi nag ñoom, comme ñoom dañuy wax ne ñoom ñoo am légitimité populaire bi, peuple bi ñoom la àndal, que ñoom ñoo kii. Kon kay ñoom référendum moo leen gën a arrangé ko.
D'accord. Alors Karim, beneen mbir bi nga xam.